Moustapha Seck di waa Cekkeen ñëwati si waa kër Barmanawa Taal, sëñ Taala nekk ca boppa, Ablaye Taal nekk ci tànt bi ak ci liggéey bi, sëriñ Taala toog ne Ablaye Taal nekk ci biir ànd ak njaboot gi. Sëriñ Ousmane Dieng ku ne xam na njabootam ak sëñ Omar Fall ak jaxasoo. Sëriñ Jool Dieng nekk ca boppa, ku ne xam na ne sëñ Amar Joo mu ngi ci tànt bi ak i magam ak i rakkam. Ay seet rek mu gaaw ak waa dëkk bi yëpp, waa Njaayeen ni kenn demul ñu des, waa Pël ga, waa Njaañeen ñëpp rek. Sëñ Moustapha Fall sant na leen, gërëm na leen, ndax tànt bi dëkk bi yëpp a ngi ci. Soo gisee nu mu composé, ku ñëw am na fu ñu lay teg, ku ñëw am na fu nga war a toog. Kon loolu organisation rek ko man. Ñu ngi ñaanal njabootu Touba Fall yëpp, ku nekk ci dëkk bi ak ku fi nekkul. Ñu ngi gërëm di sant. Liggéey bii liggéey Sëriñ Touba la, ku ci teg sa loxo mu dem, ku ci tegul sa loxo ci mu dem. Kon nañ ci teg ci loxo ñu jiit ñu ko, ñu deful dara, suñu Omar moo def lépp. Gannaaw loolu njaboot bu nekk Ndakaaru ñu ngi leen di gërëm bu baax. Xam naa loolu sëñ Moustapha dana si ñëw, ndax Baye Cheikh moo nekk foofa, waaye liggéey bi mu ngi ko ànd ak sëñ Malick comme na nga ko àndoon Alaaji Sëriñ Fall, ànd ko Alaaji Abdou Samad Fall. Kon Baye Cheikh mi ngi ànd ak sëñ Malick ci liggéey ba comme na mu koy doxalee Ndakaaru. Gannaaw loolu ñu ngi sant sëriñ Mountakha mii kan liggéey bi rafet na lool. Kuub sa kër weer ñëw foo xam ne mosoo faa ñëw, dëkk fi weer ànd ak ñun ci liggéey bi. Man de may sant bu baax, ndax ba mu ñëwee gis naa yokkute taalibe. Sëriñ Touba nee na lay wax, sëñ Massamba Diop Sam nee na, sëriñ Mountakha nee na, sëñ Mourtada Mbacke mi ngi ko tuddee nee na rek ngay dégg. Loolu de sant nañ ko ci, gërëm nañ ko ci. Fi mu nekk génn fa benn yoon, heure bu nekk mi ngi jàng, mu ngi nafar ak taalibe lañu yokk. Yal na Yàlla dëgëral, yal na Yàlla kàttanal lii, yal na sax, yal na barke xarab bu nekk, yal na Yàlla fulani ko mu nekk ay yow dëkk ko dëkk bi. Sëriñ Moustapha Fall ba mu commencé ci tànt ba léegi fii lay dogo, rakkam laa rakkaatam, waaye fa may bay ma dem ci kër ga dallu fa ñëwaat, moom mos a génn tànt te loolu ndigal la ci am. Kon loolu boppam la ko defal, ndax liggéey bi ñëpp ñoo ko bokk, yëkkati ko teg ko ci loxoom sëñ Malick, lépp ñoo ko bokk, yëkkati ko teg ko ci loxoom sëñ Malick, mu teg ko ci loxoom. Kon ñu ngi koy jaaraamal, waaye lépp nag ci jiital Omar Kata Fall, lépp moo koy yëngat fa mu toog, moo naan def leen ñu def, wax leen ñu wax, toog leen ñu toog. Gannaaw loolu ñu ngi gërëm xale yëpp, di gërëm sëñ Daara Cissé mi nga xam ne moo koy jàllale si WhatsApp, si Facebook bi ak lépp, adduna bi yëpp a koy seetaan. Fi mu toll nii boo demee Amérique, ni yaay góor seetaan na ko ba toog, Italie, Espagne, Afrique Sud, Brésil, ñëpp a koy seetaan, moom moo ko waral. Kon sëñ Daara Cissé, yow ci kër gi nga bokk, suñu jarbaat nga, suñuy doom nga, suñu rakk nga, kon yow comme ci waaru nga bokk, jërëjëfati. Ak képp koo xam ne jàpp nga ci liggéey bi. Président daayira buy Omar Diop, nga xam ne Yàlla moom la jagleel tey mu nekk président daayira bi, sant nañ ko, gërëm nañ ko. Soxna yi nag añ nañ bare spécial sant, ñoom ñoo yore liggéey bi. Bu ñu waxee ñëpp rek si lañ bokk, waaye ñoom nag ku ne xam nañ, kenn du wax, xamante nañ. Ñu ngi leen sant soxna yëpp, di leen di gërëm, di leen sant surtout sëñ Moustapha, di sant dëkk bi yëpp, njaboot gi yëpp, ñu ngi leen di sant di gërëm bu baax. Kon xam naa ne ñi si war a sànni kàddu, sëñ Moustapha dana joxe. Waa Daga Samb yi ñu ngi leen di siyaare bu baax. Madoune Seck moom ci liggéey la bokk, fi la dëkk, moom jëlu sax ñu di ko tudd, ndax liggéey bi xam nañ liggéeyam la, liggéey maamam la. Ak ñëpp ñu ngi ànd ak waa Kër Sakumba, waa Kër Di Sadio, waa Kër Abdou, ñëpp rek, waa Kuwaare, ñu ngi sant bu baax. Sëriñ Moustapha sant nañ la.